Naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne Allah ku bëri tuuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Ñu doore koog Seneweb mu dikk ak ñun ci mbir mu yéeme te doy waar. Ma ne ko ngani, mu ni ma acte contre nature de lees nemmeeku ca Tamba. Ma ni ko ngani, mu ni ma benn waaye boo xamante ne ca UGC lay liggéeye moo def mbir mu yéeme te doy waar, àgg ci kaw gone gu góor goo xamante ni yëgle kaay gi ne 13 ans kepp rek dong la am. Lii duñ ci wax. Kay ñoom ñaar ñoo bokk génn kër. Yëgle kaay gi ne waa ji ci jëm boppam am habitude du yónn xale bi di ko yónni lu ne mu koy yónni, xale bi di daw di curpi di dem ak dikk. Bis ñëw, yëgle kaay gi de mu daal di koy yónni, naka la dikk rek mu daal di koy yóbbu ca néeg ba, ca la ko jafe jëf ju ñaaw ju bon jile. Tëj na néeg bi, tëj fenêtre ba te naan ko summikul. Ay way def li muy def ba noppi nag daan ni ko bu ko wax kenn, buñ leen bett woon ndax mbir ma dina siiw. Li jara laaj te xale ba ci jëm boppam mujj na wax di cëtëtët yegg ci kawam ba noppi yëg boppam ci kawam, waaye lii duñu ci wax. Ba pare nag yëkkati ay kàddoom te naan man daal def naa jëf ju ñaaw ju bon, tayuma ko. Wàcc leen ko fi def sa njéye ak sa njombe, jiiñ ko seytaane, waxal wax ci leneen. Yëgle kaay gi naan man ña doon xeex ci boolu cere, kii ni ñeex laay def, kii ni ko man defuma ñeex, meew laay def, yëf ya rëba joo. Yëgle kaay gi naan man ñu songo ca ndab la. Yëgle kaay gi ne moo ñi ñu sant li yéen jara li jën seen sant ngi ni fang wala ma baal leen. Yëgle kaay gi ne sant leen lu leen neex, waaye lu ci am ba des daal ñoom jote nañ ndax meew ak ñeex. Itaal xaritam bi lu ñu jote. Yëgle kaay gi naan man lu jiitu loolu moo ne ànd nañ ca marché ba échanger li nga xamante ni moo di aw téléphone portable. Yëgle kaay gi ne transaction yaa 30 000 francs yi lépp gis nañ ko. Ubbil yéene kaay bi ci ginnaaw bi naka noonu. Ci naka noonu ñoom ñaar ànd nañu dem nañu tabaski ji. Yëgle kaay gi ne naka lañ dem tabaski nag ba ñibbi jot, waa xarit ba àbb ko 3000 francs CFA ni ko faaw nga alma ko ma dellu ndëkkër. Ci naka noonu yëgle kaay gi ne bi nu yëgsee mu koy faye ko waaja di ko wër loo ko dawloo. Ubbil yéene kaay bi mbir ma jur mer ak coow ba ni mu jëlee li nga xamante ni moo di biteelub essence surtout ko xaritam bi la jël costal mu ne jëppe tàkk. Lii de mooy mbir mi ci mbir dëgg la ñu dugg ñun réew mi. Yëgle kaay gi ne guta lan mooy guta gi? Mooy sunu équipe bii nga xamante ni ñoo war a qualifié, waa nar a qualifié ci ay conditions. Bu fekkente ni moom Sénégal mile waaw duurul ki nga xamante ni moo di Irak mi wulli yu métti laa la wax bay jaabira ci kawam du qualifié. Ma ne bu mu ko dóor ay 1 de déedéet, ay 2 déedéet, na ko dóor 3 jëm kaw laa la wax. Lii tax mu mën a dem ca kanam moom équipe nationale bu Sénégal génn meilleur troisième. Deuxième moom keroog ba nu Norvège dóoree dóor yu métti laa la wax lan ci pare. Fi mu ne nii meilleur troisième la ñuy xëccoo te sunu ngoon ak jàmm ak salaam sunu diggante ak Irak bu nu ko wulliwul wulli yu métti laa la wax du nu mën a dem. Pape Bouna Thiaw yëkkati ay kàddoom di wax de, ma ne ko Papa Thiaw nang fi wax lu nu mën a dégg. Mu naan match bi xam ngeen ni ndax final laam. Ma ne ko ah segam xam nga ko rek jàmm la. Mu naan nag dañ koy football sans ki nga xamante ni moo di Edouard Mendy, ndax ku ne xam ne ni daa blessé ci match bii nu génn. Ubbil yéene kaay Pape Bouna Thiaw, défaite bi nga xamante ni moom nga am ca Norvège loo ci wax? Mu ni ma suma défaite boobu nga xamante ni moom laa jële ca Norvège métti gi ma métti dara musuma méttee noonu ba dëgg ni nii waa bu doon lor la mënuma koo wanaasu, waaye nag daf nuy jàngal lu bëree bëri laa la wax. Ma ne ko match tay bi ak Irak, mu ni ma final la. Waaw waaw, final la ci ñaari équipe yëpp laa la wax, dañuy finalu ndax ku ci gañ Yàlla mën na laa dimbali nga dem ca kanam. May laaj ndax ay champion d'Afrique ci jëmi boppam laa la wax, champion d'Afrique, équipe boo xamante ni yaa jël coupe d'Afrique bu yàggul dara, ndax war ngaa dem coupe du monde di xëccoo ay meilleur troisième? Lii jara laajte. Sunu ñaari match yi nga xamante ne moom la ñu njëkk football contre France ak contre Norvège ci jëmi boppam laa la wax, cuune ak lajj gi nga xamante ni moom lañ ci lajj moonu yóbbee li le. Seneweb yëgle kaay ne classement des meilleurs troisième. Ma ne ko nga ne, mu ne ma gis nga li nga xamante ni moom lañ jot a am ci ay résultats ci match yi nga xamante ni moo jot a jàll day avantage équipe nationale bu Sénégal la, waaye lu mu doon doon avantage am, gis nga bu gañewul match bi gañe bu am solo bu tax ñuy wax ci jëmi boppam laa la wax, lu tax nu génn de. Ma ne ñaanal leen équipe nationale bi lee. Yëgle kaay gi naan man ñu mën a am ndam ndax nu mën a bokkaat ci li nga xamante ni moo di rang bi lee. Sénégal yëgle kaay ni ma ndax mas ngaa dégg ñun le jour de vérité? Ma ne ko nga ne, mu ni ma waaw, tey ji ajuma ji mooy jour de vérité pour les lions. Ndam rek, ndam rek, mu ngi dépendre ci Pape Thiaw de, moom la muy teg moo nuy gañaloo moo nuy ñàkkloo. Waa coalition Diomaye yëgle kaay gi de gis nga yile coordinateur ñoom takku nañu ba taxaw temm ci ginnaaw ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma ne ko ñana, mu ne ma gis nga région de Fatick rek, kan Fatick, Foundiougne ak Gossas, ñoom ñëpp ànd nañ def bloc te naan chef de l'état yow ci jëmmi boppam laa la wax yu aw la noo àndal. Gossas nga wax de, waa ren ji ñuy feete li nga xamante ni moo di seen centenaire. Honorable député maire Adama Diallo nee woon na ñëpp ngir nu ànd maase booloo feete ko. Sunu sens la ñun ñu ko fekke, ñëw leen ñu ànd maase booloo feete suñuy 100 at. Lii la xamle, amul xaaj ak seen. Soxnaas ma jambal jaañ yëgle kaay gi ne wàcc nañ ko muñu bi ca këram. Ana keneen koo xamante ni tee nañ ko nëbb ko jant bi? Yëgle kaay gi naan man moo di joojo mii nga xamante ni moo nekk ci série Babel. Yëgle kaay gi ne un an lañ ko tëj yoo xamante ni 2 weer ya lépp lay tëdd. Nga xamante ni moo di ñanu jàppoon ni dañoo taq laale ca mbir ma, wàcc nañ leen ñu ñibbi ca seeni kër. Waa ji di woo ci turu Amadou Ba, kii ab réparateur téléphone la. Yëgle kaay gi naan man xam nga lu mu defa, yëkkati ay kàddu yu doy waar di ko jagleel Bassirou Diomaye Diakhar Faye bay tifaar yéemu ca de. Ñi nga xamante ni laa la wax ñoo Yor sunu yoonu dëkk bi le juge yeeg président tribunal yeeg procureur yi, bàyyiwul kenn, ñépp la daggal. Vidéo ba viral, ma ngi ca sol tiset bu xonq. Moom ndax daa fàttali réew mi daa am loo xamante ne an ko fiy tere, yëkkati ay kàddu yu doy waar jagleel chef de l'état, dañ ko fiy tere. Moo sawaay lu la dugal ci lii lée maa xam. Ah, baax na, bis buñ la téye kaso ba bala di nga xam ne bési góor a koy bàyyi. Mi ngoog gaay, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Yii ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel Càkki. Jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla may ndam réew mi askan sunu gaal ci kaw Irak, ndam lu ama am solo moom la ñuy ñaan. Donc ñu ñaanal leen gaynde yi bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi wax gaynde yi rek ndax am na benn waaye sax bu ma ko wax ci commentaire yi: bàyyi leen gaynde yi ngeen di ñaanal, gaynde yi ca parc an di gën a am doole, di gën a ponkal. Di leen ñaanal équipe nationale bu Sénégal, les lions. Moo waxaat naa les lions di équipe nationale bu Sénégal. Waaw, nanu am ndam, ñaanal leen leen ñi mën a ñaan. Man daal yi fi ci man jaaxal na ma. Ñaanal leen gaynde yi, ay Sénégal ngeen. Ah, ñaan leen Yàlla nangu, ñaan leen. Yal na Yàlla may leen ndam. Maa ngi bëggee Serigne Abdou Salaam, borom tegtal ak jàmm, sama waa ji, kenn du moom ci réew askan sunu gaal. Maa ngi koy bëggee, mu ngay waajal Louga. Louga nag, waaw, niki le 3 ba le 5, incha Allahu rabbi. Képp ku yitte woo dem rek, mën nga ma envoyé message, mooy numéro bi jaay café gi, 78 453 48 86, nga janoog moom sa aajo faju. Mi ngoog, ma bëggee bu baax a baax Pape Biram 6. Waaw, walaay def na liggéey bu am solo ci li nga xamante ne moom moo di tam xarit gi, comme ni ko sëñ Abdou Salaam borom tegtal ak jàmm moo defee ca fa nga xamante ne moo di ca Jaxaay 2. Macha Allah, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko kontaane, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Mbokk yi, dañuy def ak partie 2 classement waaru bi. Tàggoo leen ko ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.
Ak yeneen ñi, moom kese moo ñëw ak ay.
Mais kooku lan ngeen bokk exactement?
Kooku ñoo bokk pap, kooku pap nañ bokk.
Seen diggante dafa ñagasoon avant xanaa?
Déedéet, daan nañ waxtaan lu bëri, daawuñu réeru. Ba ñu demee ba ci wàllu paa bi gaañu daal, ci affaire miraas yi daal, ci nañu jiwu. Mais bu njëkk moom daawuñu am benn xàjj ak seen, waaw.
Lan la leen digoon au début? Xam nga dafa am ay conditions yu taxoon ngeen jël xaalis bi, dafa am ay conditions.
Waaw, conditions yu taxoon ñu jël ko, moom mi Daf ci daloon, ndaxte moom mi ci boppam sax moo ko wax devant imam ak ñi fa teewoon.
Daf ci daloon quoi.
Nee na ma, nee na da koy jënd, bàyyi leen fi ba ëllëg, ku ci am dara loo moomal sa bopp nga dem, kër gi nekk fi comme këru famille. Mais jënduma ko pour kenn ma génne leen wala di ko jox keneen, pour famille bi moo tax ma def loolu, bañ mu tasaaroo.
Nee na yéen la ko jëndal.
Waaw, nee na dama koy jënd, bàyyi leen fi, ku am ëllëg looy tabax sa kër nga dem tabax ko, kër gi nekk fi.
Mais li mu wax ak li am nii?
Lii mu wax ak li am, c'est totalement différent. Bu doon dafa newoon dama koy jënd, ku nekk na nga uti fooy dem, duñu mus a jaay, ndaxte ñun amuñu li nga xamante ne ni mun nañu ko jamono ji, pour le moment mun nañ koo jënd wala am nañu kër pour dëkk fa buñ ko jaayee. Li muy waxoon moo taxoon ñu def loolu, ak bâtiment bi nga xamante ne ni modifié woon na ko, waxoon na ko paa bi dama koy modifié pour njaboot gi. Loolu moo taxoon rek suñu xel dal ci li mu waxoon. Mais bu fekkoon dafa noonu, dafa waxoon ni que ni da koy jënd jox ku nekk li nga am, après ku nekk dem, duñu ko mus a def. Li mu waxoon rek moo tax ñu d'accord ci loolu li mu waxoon noonu. Tamit beneen partie bi tamit bi mu ne paa bi da ko jaay, boobu amul benn firndeel yu ngeen ni buy wane ni moom paa bi moo ko jaay.
Amul papier, amul témoin, amul dara.
Amul témoin. Indiw na fi kayit, kayit bi sax dafa ne devant notaire nañ ko signé. Nee na.
Li ñu bind si kayit bi, yow jot nga lire kayit bi xanaa?
Ben kii bi rek laa jotoon lire ci devant kii sax, devant délégué de quartier bi, ba histoire bi jubee, ba mu ñëwee ñu laaj ko kayit bi devant délégué bi, délégué bi jël ko lire ko. Li mu ci bind, huissier la sax, ci devant huissier. Huissier moom ci boppam dafa ne ci kayit bi, li mu wax ci boppam dafa ne: man huissier de, man de du ma ca témoin, te fekkee ma tamit bañ koy jaay. Man ñëw na rek nee ma diw moo ma jaay nangam, ma bindal ko ko. Lii la délégué de quartier bi lire ci kayit bi.
Papier bi, c'est seulement des dits. Ay kàddoom la rek.
Ay kàddoom, waaw, lu ñuy bindaat.
Mais nekkul lu paa bi bind am ay témoins ñu Et cetera.
Déedéet. Déedéet, amul benn ci njaboot ji bu mën a seede ni ba kooku di ko jaay terrain bi fekkee na ko, ak tamit lu ñu waxtaan njëgu terrain bi fekkee na ko. Amul, amul, amul.
Defuñu ci prix bi, defuñu ci dara.
Prix bi def nañ ko ci, nee na njëgu 2 millions la ko paa bi jaayee.
La jëndee woon terrain.
La jëndee woon terrain bi. Waaw, mais huissier moom, kayitu huissier bu muy jox Jox délégué de quartier bi lire ko devant suñu kanam. Dafa ne huissier ci boppam, dafa ne moom lu mu bind, dafa ne man duma ca témoin, te tamit fekkee ma bañ koy jaay, xaw ma ñaata nañu wax. Daf ma wax nii rek sama diw jaay na ma terrain bi, nangam la ma ko jaayee, 2 millions, ma bindal ko.
Mais est-ce que yow est-ce que yaakaar nga ne loolu c'est normal?
Déedéet.
Yow boo doon jënd terrain, di nga nangu rek comme ça ñu jaay la ko verbalement?
Verbalement.
Dem ci huissier ñu.
Déedéet, man moom lu ma mus a nangu lool. Loolu tamit moo tax sax ma bañ ba moom si boppam mu convoqué ñi occupé espace boobu noonu, bâtiment boobu, convoqué leen au tribunal. Ñu ngi nekkoon ci, ñu ngi doon dem ci, demoon nañ ba jël kii sax, avocat sax, ñu ngi doon dox ci yooyu jéego yooyu. Amoon nañu rendez-vous sax ba fu mu nekk nii sax. Rendez-vous bi tamit le 25 juin bii nii 2006 bii nii, gannaaw suba bi ci nañu waroon dem wóoluwaat.
Mais su boobaa day concerner benn partie bi wala bële?
Benn partie bi rek lay concerné, mais partie bu mu ne woon sama papa moo ko jaayoon. Beneen partie bi comme que am na jiixi jaaxa ba ma demee ci gis ñi ma war a gis, ma wax leen ko, ñu ne ma lii ak lii ngeen war a def, bu ko defee ñu mën ko topp ci yoon, yoon defaat.
Est-ce que yaa ngi ci jéego yooyu?
Waaw, maa ngi ci jéego yooyu, ndaxte am na kuñ ma boole loon ba demoon naa ci moom, wax ko, mu wax ma nu may def ba ñu topp ko ci yoon.
Et c'est une occasion aussi pour ñu wax les bonnes volontés, ñu fekk si leen ci lii, parce que metti na.
Metti na lool sax.
Maire bi mu ci ay situation yu doy waar.
Metti na lool sax. Tey jii nii, man nii, man mi di wax ak yow nii, kër gi sax dama ci génn dem ut fu mu luwe.
Kon yéen ñëpp da ngeen génn kër gi?
Déedéet, du man, du ñëpp a génn kër gi. Partie ba ñu defoon, jotoon a def miraas boobu, partie boobu ñu ko occupé woon, du ñëpp sax ñoo génn foofu. Man maa fa génn ak sama benn sama doom baay bi ñu naan Awa Diallo ak keneen ki ñu naan Souley, ñoo fa génn, dañoo dem loué ji feneen. Beneen partie bi nga xamante ni nag dafa ne sama papa moo ko jaayoon, boobu ñu fa sama tante yi fa nekk ak doomam yi ak goroom, man maa leen ne bu leen dem fenn, toog leen foofu ba yoon def liggéeyam. Yoon bu àttee, bu dee bu leen joxee dëgg, ngeen des fa. Bu dee dafa ne moom pa moom moo ko moom, ñu xam boobaa, ñu xam ni ñuy def. Mais bu leen génn fenn, toog leen foofu ba yoon àtte def liggéeyam.
Bi muy ñëw di toj si, est-ce que mën nga ñoo décrire conditions yi mu ñëwee ak dégâts yi mu def et cetera?
Bu njëkk bi.
Il paraît deux ou trois.
Waaw, ñëw na fi du benn yoon, du ñaari yoon. Première fois bi moom ak ay Jakarta la àndal sax, ñoom ñoo ñëw. Mais ñoom tamit lu mu leen wax moo tax da leen ne kooku de dafay tuxu te dama bëgg ngeen ñëw, comme que bagage yi dafa bëri, dama bëgg ngeen ñëw mais ngeen jàppale ma ci, kenn ku nekk ma fay la. Noonu daan nañu egg.
Di tuxu quoi.
Waaw, dafa ne ñu nekk foofu dañuy tuxu te bagage yi dafa bëri. Léegi dama bëggoon ngeen ñëw ngeen jàppale ma génnee bagage. Taxawuñu benn yoon.
Mais su fekkee wax na lu dul dëgg foofu, ñaata yoon la wax lu dul dëgg ci ginnaaw te ba léegi vérifié guñu ko?
Moom kay ñëw na fi, ñëwaat fi. Deuxième fois bi tamit dafa ba mu fi ñëw tamit dafa ànd ak ay videur. Ñoo ko doon sécuriser. Boobu moom moo doon toj di génne, ñeneen di ko jàppale ñuy génnee bagage yi.
Amul sommation?
Amul sommation.
Amul dara.
Déedéet, amul benn papier bi nga xamante ne ni tribunal indi na ko, jox ko, jox teg ko, jox ñu ko pour ñu naan jour tel wala date tel bu jotee da ngeen ni dem. Moom dafa ñëw rek def jël place yoon dafa defal ko boppam.
Tey jii ngeen di dund ban situation ni ci kër?
Situation bu Dañoo tasaaroo kay, situation bu métti jamono ji nañu dund, waaw.
Ni dañoo tasaaroo. Bonne volonté yi, lan nga leen di wax, ñi nga xam ne ñu ñuy suivre en ce moment? Parce que lii tamit dafa laaj ñu ñëw dugal ci seen loxo. Moo xam su dee terrain la bu ñu leen di jagleel, wala ñu jàppale leen sax ngeen valoriser peut-être benn terrain wala sax ñu jàppale leen foo leen nekk en attendant. Parce que maire bi mu ngi ci ay conditions yu métti.
Waaw, moom kay, surtout man sama tante bi ñu naan Ami Konaté, ku gis ni da nga xam ni métti na lool sax. Bien vrai que ni am na ñu siy jàpp ndànk nag, mais tamit bu ñu amee ñeneen tamit bëgg nañu jàppale leen bu baax a baax a baax, ndaxte lii moom métti na lool lool lool. Ndax Olof Ñaay dafay naan lu la bett mën la, te condition yi ku ko xam, dégg ko, xam ko, xam nga ne métti na, wéeruwul ci kenn.
Mama Dia, ñu dellu si un peu ci ginnaaw. Ci miraas bi. Yéen naka ngeen yëgee miraas bi?
Yan condition ngeen defee miraas ak lan moo tax ngeen accepté conditions yi ñu leen tegal? Dañ leen avertiroon ni leen la, par exemple, altine dinañu miraas wala talaata dañu miraas, dañoo jékki-jékki rek dal seen kaw comme ça?
Waaw, man daf ma ni rek nañu miraas, ku ko defee kenn ku nekk xam fi nga féete.
Bi mu la koy wax ak bi ñuy miraas, combien d'écart?
Yàggul de, yàggul. Yàggul, motul sax 3 semaines. Motul 3 semaines wala motul 2 semaines. Côté yooyu daal. Ci la ma ko waxee. Ma ne ko, mu ne ma nañuy miraas, bu ko defee ku nekk xam fi nga féete, jàmm ne ñooy.
Mais miraas, c'est-à-dire miraas dafa am condition yi ñu koy defee.
Waaw, daa am condition yu ñu koy defee.
Mais pourquoi ñu forcer leen jaay bi? Ñu leen par force dañu leen di jox xaalis.
Waaw, lu mu waxoon la rek moo tax ñëpp tamit kon que samay kàddu nañu kii nañu basé wu man kon ko wax na lool devant ay imam, devant ay témoins. Man si sama bopp waxuma dara, te njaboot yi tamit dañoo ne: "Ah, yow ñu ngi sa ginnaaw, kon ko loolu nga wax, ñun tamit ñu ngi sa ginnaaw, loo wax rek noonu la." Moom tamit mu wax ni suñu xel dal si, moo tax ñu nanguloon ko. Mais fekkoon dafa ne woon dañuy miiras, kenn ku ci nekk li nga am nga jël ko te nga dem, duñ ko mus a nangu. Du man sax maa laay wax, mais ñi nga xam te ne ñoo gën a nekk xale duñ ko mus a nangu wala ak seen yaay.
Te lu ci ëpp ay jigéen lañu.
Ñu si ëpp famille bi, pa bi moom njabootam ñu si ëpp jigéen ñoo si ëpp moom, waaw.
Seen yeneen doomu bàyyi nag, ñoom jot nañ seen part ci miraas?
Ben, ñeneen ñi nga am na ñi nga xam te ne ni moom wóoruma ndax jot nañ, ndaxte man woowuñu ma ne ma diw bosam wàllam mi ngi nii. Ñi ma woo rek, ñi ma am jox lim devant imam jox leen, ñoom naa mën a wax ni ñoom jot nañ. Mais ñeneen ñi nga xamante ni man woowuñu ma wax ñi ma woowal imam diw moom nañuy jox, man loolu moom.
Waaw, maa ngi dégg Mama Dieng sa biir waxtaan bi ngeen di def.
Waaw, première fois boobu noonu sax woo naa imam jamono jooju noonu bu mu fi ñëwee njëkkee ñëw di ànd ak ay jakartaman di dajji sama nekk, di génne samay bagage. Woo naa imam, mais imam dafa xëyoon. Mais ci sama ginnaaw jotoon nañu woo délégué de quartier bi, informé ko, moom ñëwoon na, teew na ba ci imam kii sax ni ñu koy waxtee encore, chef de quartier bi, yëgaloon nañ ko, moom tamit xamoon na information bi, jotoon na ci. Délégué bi tamit ba mu ñëwee waxtaan na ak moom, mais bañul, nanguwul daal. Nee na li mu bëgg a def lay def rek, loolu.
Nanguwul benn médiation?
Nanguwul, nanguwu ko.
Moom su ma comprendre kon daal moom dafa ŋànk fi mu ŋànk rek.
Fu mu jàpp la jàpp rek.
Te en ce moment nii daf leen di génne wala da leen di bàyyi toujours daa sàmm kàddoom?
Ba léegi fu mu jàpp la jàpp rek, moo tax.
Mu ni na ngeen génn.
Nañuy génn.
Léegi maire bi moo fi des.
Maire bi moo fi des, mooy parti maire bi fu mu nekkee, mooy parti bi mu newoon.
Doy na waar. Kon ñoo ko déggandoo, ñoom daal faaw ñu génn rek. Lii ci réew mi, réew maa ngoog de. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.